Dunya xayra demoon na bay neex, afiya ñibbi na, afiya ñibbi na ndeysaan. Réew mi ñëpp a jooy Sëriñ Afiya Fallu Laay wéetal na Sénégal ndeysaan. Ci àdduna xayra demoon na bay neex, afiya ñibbi na ndeysaan. Réew mi ñëpp a jooy Sëriñ Afiya Fallu Laay wéetal na Sénégal ndeysaan. Sëriñ Afiya Fallu Laay leeru soxna Maam Yaasin Jaañe. Dunya xayra demoon na bay neex, afiya ñibbi na ndeysaan. Réew mi ñëpp a jooy Sëriñ Afiya Fallu Laay wéetal na Sénégal ndeysaan. Ndeysaan. Àdduna xëy na demoon na bay neex, afiya ñibbi na ndeysaan. Réew mi ñëpp a jooy Sëriñ Afiya Fallu Laay wéetal na Sénégal ndeysaan. Ndeysaan. Rijaalu laaw sëñ Bara bul di jooye, soxna Abi Mbàkke bul di jooye, Bay Galas Mbàkke bul di jooy, soxna Kiné Mbàkke bul di jooye, Mamor Mbàkke bul di jooye, Maam Xaadim Mbàkke bul di jooy. Aduna ñàkk na waaju baax a baax, waaju am teraanga. Damay tëju di la jooy, yuxu ba far xalambaay, waa xayra ñoom ñépp a ngi jooy naan Cheikh Afiya Mbàkke ñibbi naay, waaye xel yépp dal na Sëñ Baara mooy àggale. Damay xool mënuma gis dara, su may dégloo duma dégg dara, ngir demub Seexal Afiya bayo baye Galas, bayu sëñ Bara, bayu sëñ Mamoor Mbàkke ñebbe na. Duma gis dara. Mbàkke afiya wetal nga Borom wax fir lat na waafina bil afiya ibnu Maam Fallu Laay takunu fi darayni xayra afiya. Baayu sëñ Bara, baayu sëñ Mamo.